Ñëwal ci beneen yéenekaay ñu dem. Comlaay, on y va. Libération ñëw ci mbiri projet de construction du palais de justice Pikine Guédiawaye. Kon coow li lii la. Ibrahima Sall, j'aime ta concentration. Mu ne une présumée association de malfaiteurs traquée. Procureur de Pikine Guédiawaye Saliou Dicko dafa demander juge deuxième cabinet mu ubbi benn information pour association de malfaiteurs nel benn, détournement de deniers publics ñaar, faux et usage de faux ñett, mu ne ak itam corruption. Vers une deuxième vague d'arrestation ci la ñu jëm. Libération ne Cheikh Gueye, directeur de la société Technologie Consulting Service, ak Mohamed Anas Al Bachir Wane, ancien directeur construction au ministère de la Justice, ñii la ñu jël jàpp leen, placé leen sous mandat de dépôt pour le moment. Beneen bi mooy visé dans le même dossier, moom Ismaïla Madior Fall dina taxaw ci kanamu commission d'instruction bi tey jii ci bés bi. Tey jii bésam la, bés bi sa bésa. Yow Ismaïla Madior, kenn moomu ko, yaa moom mardi tey bi. Moom moo amoon nga mercredi, waaye Ismaïla moom mardi. Tubaarkàlla. Mu ne fonds Covid, Ndeye Saly Diop joxe na 57 millions, wax naa la ko sànq. Boo ma mayee itam ma rataxal ba ca pôle judiciaire financier bi, ñëw ci mbiri Xaadim Ba mi. Lii expertise u juge bi nga xamante ne moom moo ko ordonné woon wane mooy génnee nañu laat ca kaso ba. Benn opération immobilière bu 500 millions de francs CFA moom lañ koy toppee ca Almadi, waaye duma ca dem ba mu sori ndax ngoone dina ci dikk. Alima Suppo itam génn na. Source aané, outre la diffusion de fausses nouvelles, l'offense au chef de l'État ak apologie au crime collé au chroniqueur, charge triple XL contre Nguer. Kuy Nguer? Nguer ay kat?
Baxal naan.
Ah.
Baxal naan.
Nguer, ah, baxal naan. Lu mu jot ak yow?
Soj.
Xaaral, xaaral ma lire information. Génnee ko. Ah, Abdou Nguer dañ ko génnee ci cellule moom tamit. Génnee moom xew na fan yii.
Ay Extradition yi bari na.
Gaa dañ ko génnee rek, waaw, moom laay wax nii di. Moom dañ ko doon auditionné tamit ci procédure bu bees. Abdou Nguer amaan na beneen retour de parquet ginnaaw bu mu jàkkaarloowee ak procureur bi.
Du Papa Ahmadou Mbaye moo doon wax ni suñ la extraire ci sa cellule, génne la, defaat la yeneen, am yeneen inculpation yu bees, kii bi day instruction bi day tàmbaliwaat.
Instruction Dafay tàmbaliwaat, waaw.
À zéro.
Maanaam da ngay kiiwaat, mais moom nee na bañu ko sax, gars yi nee nañu moom bëgg na.
Ku wax loolu?
Gars yi.
Ñu ne Abdou bëgg na.
Waa ne ab nee na nañ ko fi tey am problème.
Gis naa pour d'avocat am bi ne dañuy dem ca CEDEAO pour dénoncer li nga xamante ne mooy téye gi ñu ko téye, parce que nee nañ jaaduwul te dëppoowul ak yoon.
Ah, mais moom diffusion de fausses nouvelles lañ koy toppee voilà. Diffusion de fausses nouvelles la, non lañ ko doon toppee.
Moom Futur président la, nañ ko moytu nag.
Te bii amaan na, aha, déjà en instruction, gis nga.
Waaw, amaat na yeneen charge.
Diffusion de fausses nouvelles lañ koy toppee.
Oui.
Lañ ko doon toppee déjà. Mais chroniqueur bi itam dañ koy topp pour offense au chef de l'État ak apologie au crime. Gën na diis nag. Ñoo yey ne lii du triple XL la.
Day dem, day delluwaat instruction, day reprendre à zéro. Xam bu fekkee instruction dañ la ne bu 6 mois yi jotee te bàyyi, dañ la war a bàyyi. Bu fekkee ci 6 mois yi amoo LP wala bàyyiwuñ la. Léegi moom xaw ma ñaata weer la defoon, xaw ma ko. Mais comme lii bu ñu ko inculpé waatee, dañuy tàmbaliwaat beneen instruction.
Institution bi day dellu zéro. Day mel tey ko soog a jàpp man kay.
J'ai compris. Comprendre naa bu baax, wallaay comprendre naa. Mardi de tous les dangers pour Ismaïla Madior.
C'est valable aussi pour le cas de Lat Diop, je sais que di nga ci ñëwaat. Ok.
Mbiri góor ak jigéen yi nag, criminalisation mbiri góor ak jigéen yi, Mame Matar Gueye mere na Ousmane Sonko de. Waaw, nee na marabout de Pastef, vous perdrez votre temps, nous ne manipulons personne, c'est votre leader qui avait pris des engagements pour criminaliser l'homosexualité. Sonko avait clairement dit à Macky Sall ci mbiri agenda LGBT bi, il avait bâti campagne te kenn forcé wu ko woon, personne ne lui avait tordu le bras. Mu ne itam je ne connais pas Akhenaton, xaw ma ko. Mu ne waaye amul yar, il est indiscipliné moom Akhenaton, il est indiscipliné, amul yar. Mu ne itam ce gars a attaqué tout le monde dans ce pays. Jamra est en train de préparer benn dossier judiciaire contre Akhenaton. Waaw, mbiri mbéj gaaw porté waate plainte. Yoor yoor mu ne le premier ministre Sonko ca RTB dëbb na ko démb ba mu mokk. Bon, yéen kaay waxul loolu, maa ko ci yokk.
Laaj.
Ñu ngi nuyuwaale laaj yi ak ñi nga xamante ne ñoom la PM di seetaan. Panafricaniste yi, souverainiste yi, xam naa seen xol sedd na ndax Ousmane nee na c'est l'heure C'est l'heure vraiment pour l'Afrique. Mu ne c'est l'heure de prendre son destin en main. Yéen Afrique, li ngeen war a am suba, yéen a ko mën a liggéeyal seen bopp. Tubaarkàlla, macha Allah. Waaye nag kenn du moom Ousmane Sonko, basin ba mu sañ si démb bëla laal ko ci mbaxane bu weex, sol ko ci ay mbarakis yu weex ca suuf, boole kook expression kanam gi. Tubaarkàlla, le leader africain ma nga woon Burkina ci mbiri célébration Thomas Sankara ji. Ginnaaw ñëwal ñëwal yor yor aywa ñu wax ci Ballon d'or bi moom Nabou laa ko may. Ballon d'or, le successeur de Rodri sera le 22 septembre, incha Allah lan koy xam. Ndax vous avez une idée de ku ko war a remplacer, ku war a gagner Ballon d'or bi, les footballeurs?
Xalaat naa Dembélé nag bu ñu gañee Champions League, xalaat naa ko cette année, oui.
Dembélé. Pape, yow na?
Amaguma, flou flou.
Flou na, jaxasoo na, mais bu ñu gañee Champions League si moom ak Paris.
Yamal mun koo gañ.
Bon, critères yi laay ragal quoi.
Champions League bi sax daf ci joué bu baax a baax a baax. Daf ciy joué, daf ci impacté bu baax.
Record mu ne Everton très bon meneur ou allié, Iliman en métronome des Lions. Yéenekaay bi dafa sampum laaj Iliman Ndiaye kenn moo mën a football kay. Warkàlla, macha Allah, moom koy boo ko wóoloo rek. Boo ko wóoloo ne ko doxalal, Iliman kenn du moom. Tuwarkàlla Ndiaye moo mën a football. Ñëwal Odia, ma xool ñu tëj revue bi. Aywa, ndax Odia moom tey moom lii lu mu doon nii, marché Covid baa nga ne yaa ngi dégg tako 2025 baa ngi nii. Kii xam naa ajaratu Ndey Sali la, 57 millions caution yaa ngi nii. Peuple bi ñoom kontaan nañu, xam naa dina ngeen apprécier en attendant les événements. Amadou Ba Pastef fa nga ne mu ne taxi la wàccee ci ay frais. Bravo Ndey Sali, ndax haute cour de justice ba de toute façon ñoom ña ngay taxaw rek te xaar brandir li nga xamante ne moom mooy seen ay pancarte. Te Ndey Sali nee na concoctel naa leen plat bu neex nag boo xamante ne plat wu anti mandat de dépôt la, xaalis bu bari ma ñëw jébbal ko peuple bi. Peuple baa ngi nii, ñii ngi applaudir, ñii ngi tàccu, kii lever le pouce. Tubaarkàlla. Kon lii mooy cautionnement bi nga xamante ne moom la Ndeye Saly Diop def ci li nga xam ne donc moom mooy pour bañ a daal di tëdd ci kaso bi. Su loolu jeexee, ginnaaw 10 waxtu jot na ba toftal 16 simili, muy marqué li nga xamante ne moom mooy fin wu revue bi. Bu ngeen ma neexalee ma dem ci njekk, bu ngeen ma neexalul ma yàq seen journée ba yàqaale bëccëgu suba gi. Yéen laay déglu, yéen laay déglu.
Loo bëgg a dégg?
Neexal leen ma.
Lan nga bëgg a dégg ci Neexal.
Tàgg ma. Tàgg ma.
Samba ak Baye Dieye, père ak Kanto.
Waaw, du loolu kese, ak lan?
Ah, ak lan?
Ah.
Ba
Ak lan? Samba rek laa sant.
Ñaar.
Ñang ñang baalo.
Tubaarkàlla.
Ñaar yow tamit nag.
Ah.
Ñaar.
Wax dëgg Yàlla.
Magam ñaar mu baax na.
Waaw, nga ne ko.
Ñang baalu Samba Linguère wala.
Moom kay boo waxal lu la neex mën na ci ñag bi ne rek moomoo nga ni yokkal yokkal balaa maa yàq cette journée. Sugu paate ma.
Sugu paate fu mu
Fu sugu paate wut ci, ah, sugu paate Pape Ousmane Cissé nag yow moom wax dëgg Yàlla desa fi nga des rek ci kaaw ngéer gi. Boo nekkoon géwél doo gañe dërëm de ah.
Nekk paate paate. Nekk ku paate paate we.
Man moo ma jaaxal di déggoo ma ne ko boo nekkoon géwél kenn du la may saafara.
C'est que yaa def lépp ndax yaa ko ne yow na ci ñang bi nekk rek loo wax baax na mu dugal la ci sug paate.
Ah, wala bala bu la dara desee Pape Ibrahima bu ko dara desee bu xalaatee xalaat boo ne dafa bëgg a dugg ngéwél le Pape na yore tama moo gën a seet doo tàggaate ah rek ngay wax comme yow sama door sa yëf la buñ la ñawalee 10 mètre caaya.
Pourtant neexal nañ la demam.
Ah ah, ngoone nee na boole ci pow pow.
Ah déet, kooku moom banaa ko moom man ay bàyyi naa ko de.
Yaa ngi dégg. Nabu ma dem.
Neexal nañ la kay waaw.
Ma dem.
Merci.
Kon du ma demee Nabu koor man fecc bi di ko ci def ay ree jaaxal na ma. Dem naa, dem naa. Ñu yendu jàmm.
Ah jërëjëf mami madame Nia, merci beaucoup, merci pour la revue. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Alors on enchaîne ak Cas sur Cas, ànd ceeg Ngone Saliou Diop mu ñuy ñëwal ci li nga xamante ne mooy 1 milliard 647 francs CFA yu ñu téye ci billet noir. Fa ñu ko jëlee nag mooy fële ca Kër Massar, du woon Yëmbal.
Département bi la, commune d'arrondissement.
Ah, d'accord.
Commune d'arrondissement bu Yëmbal commune la.
Mais Da nga doon suturaal kii, moo tax nga dindi kii def Kër Massar.
Non, dama ne koñ ñoom moom.
Teg ko yëmbal rek. Dëgg Fa la xewee.
Non. Non. Du yëmbal, du yëmbal. Département bi rek.
Yëmbal la, pourtant moom mu ngi maintien de.
Ah, kon ma maintien waale rek. Donc commune d'arrondissement bu Yëmbal Comico, foofee la ñu démantelé réseau.